Bi tax ñuy jaamu di sàkku ci yow ay ñaan. Wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci ñun waajalal weer wu sell mi. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Weeru tuub, jéggalu, weddi faru, jege sa Boroom. Ramadan, yërmande fees na ko, seytaan ci lañ koy jàpp takk ko. Ku nekk ci ñun waajalal weeru sell mi. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Benn weer mënul la dàq weeru Ramadan. Lan moo dàq jéggalu abadan tey ma raxasat say bàkkaar, ruju duwaat. Mbokk yi, baal leen ma. Ya Rabbi, jéggal ma. Ci barke Shahru Ramadan.
Shahru Ramadan.
Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Ramadan, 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 Ramadan.
Shahru Ramadan.
Nuyu bu baax le khalife de Bambilor, Thierno, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar. Bettati nga ñu mbetteel moo xam ne mbégte la. Sëriñ liñ ci xamoon mooy toog ñu di ko jox àddiya, mais gis naa ne yow doo sëriñ buy laaj àddiya, da ngay jël saw ñaq di ko jox doomu aadama yi. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ci barke weeru koor wi. Di nuyu bu baax kenn koo xam ne bu ko neexee ñu bokk ndey ak baay, bu ko neexee ñu bokk ndey wala ñu bokk baay, muy Serigne Moustapha Mbacké. Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax. Thierno, heure bi démb teraanga ju mel nii la ma terale gorom Gana Ndiaye, muy Serigne Moustapha. Ma ànd ak samay nawle ak samay morom ak samay xarit. Kon Serigne Moustapha, jërëjëf. Gis nga nit bu la teralee, foo toog wax ko. Thierno, fu ma toog wax sa teraanga ak man. Di nuyu bu baax kilifa diine yi fi ñëw yëpp. Thierno, dama koy wax toujours ne ko doo Thierno wu Sénégal. Dama ànd ak moom bitim réew, Ñu dugg ci benn salle di def conférence, mais keroog bi ma gisee kilifa yi ñëw ngir Thierno laa ko ne dootoo Thierno Bambilor, dootoo Thierno Sénégal, mais tu es un Thierno universel.
Wallaay dëgg la.
Donc Thierno, jërëjëf, ndax li dajale mbooloo mi fii bari na ci ñoo xam ne campagne la ñu gëj a waxante ndax bokkuñu woon gis-gis. Bari na ñoo xam ne ci élection yi kenn ku ci ne du ci jox sa loxo moroom ndax bokkuñu woon gis-gis, mais tey dajale nga ñoo ñëpp. Kii sama frère la di Madiop. Yaakaar naa plateau bi mu mujjee def ci télévision, maak moom ñoo ko seqoon, muy défendre position politique am bu partem bu coalition, may défendre sama position bu coalition. Mais au-delà de ça, maak moom ay mag ak rakk lañu. C'est mon jeune frère Madiop, merci. Yéene ji nga ma yéene nag, man damay bokk ak yow yéene jooju. Ñu ñaan Thierno ak Djibril, monsieur le maire, ñu yéene ko suñu frère muy Papis Diop. Papis laa yéene mu nekk ministre de la République. Barke Serigne Babacar.
Amiin.
Xam nga lu tax? Gis nga gor, gor rek la mën a doon.
Ñëpp bi ma koy xam, dama doon rang ci bureau, ñëw ak i jafe-jafe. Li may wax nii man na 20 at. Saa bu ma ñëwee wax ko li ma bëgg, bu dul noonu sax daf koy jubbanti, defaral ma ko, di ma jox liggéey bu rëy, wóolu ma ci. Yenn saa yi du mu ko def sax nu mu waree, daf may woo ne ma jubbantil fii, jubbantil fii, ma defaral la say kayit. Lu mu mës a xëccoo, xëccoo naa projet boo xam ne ay milliardaires toog nañ, mën na 20 at, ñu wax ba jeexal, moom mu ne yow mi nekk sénégalais, yow mii laa koy jox, yow mii laay jàppale. Fi ma jaar moom dafa bare, dafa bare lool. Su ma ko doon lim tey du jeex. Moo tax dama yàgg ne lu mu bëgg rek bëgguma ko, lu mu soxla soxlawuma ko, lu mu nekk dinaa ci nekk, daan ci sama doole ba suñu borom may ñu ko. Kon nag am naa yaakaar ne que ñaan bi ma ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla def, te bu amee tamit Yàlla nañu ànd ñu ñëpp ñu jëriñoo ko. Kon monsieur le maire, comme que nag ñaanal nga ma ma am poste bi leen maire Grand Yoff ñaanal, yow ñaanal naa la ñu dugal la ci bureau assemblée. Da nga ci war a bokk ci bureau assemblée. Man damay ñëw des fois seet si ko assemblée, ma gis député yi ni ñu koy wóoree, mais da ngay yaakaar ni sax moom mooy vice président assemblée wala président assemblée. Yàlla ko bind noonu.
Thierno, yow xëy na lu ñuy wax ci yow waxit lay doon, waaye lii nga woote tey te lépp jaaree ci monsieur le maire Ndiagne Diop, nga xool mbooleem ñi nga xam ne ñoom la nekkal di liggéeyal, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Soo limee da ngay juum, waaye xar kanam yëpp yaa ngi leen di gis. Man nag li ma la gën a nawee, gën la ko jàppee, mooy fit wi ak fulla ji ak dëggu gi. Le 1er janvier bi ñu dajee ci commune bi di jàng kaamil bi nga xam ne moom la ñuy jàngal monsieur le maire, da nga fa jël discours boo xam ne bi ma génnee ak Ndiagne, ànd ak Ndiagne, dama ne ko Thierno mosuma dégg mu waxee nii, parce que nii mu waxee, li tax mu waxee ko mooy dafa bëgg dëkk bi mu dëkk. Xam nga dëkk boo fa nekkee, waxuma sa waajur, ndax ñun ñii ñëpp xamuñu sa waajur, yow lañ xam. Ñun ñi ci ëpp fekkanti wuñu sa waajur, yow lañ xam. Li ñu tax ñu xam la nag mooy taxawin bi ak jëfin bi. Soo demee ci dëkk bañ na la yaay xalifa général de Bambilor, war ngay taxaw yenn saa yi jël say responsabilité ci liy xew ci commune bi. Te bi ngay jël say responsabilité da ngaa cité yoo xam ne Ndiagne mënu koo wax, Pam Ndiaye ki Sall Diop mënuñu koo wax, yaa ko mën a wax. Ndax politico da ngaa taxaw foo xam ne si nii bu lëjee da ngaa war a lijjanti, ndax commune bu Bambilor ñun ñëpp dañ ci am ay responsabilité, waaye boo jiitoo dañ naan la doxal, te loo wax ñun nga ko waxaale. Bambilor nag jaral na la lépp, loolu ñun xam nañ ku lay mere wala mu balaa ci Bambilor la la bàyyee. Waaye nag tey noo mel Bambilor la, ndax bu fekkee ne dañ laa jël def la kilifa, teg la fañ la war a teg, foo génn ñu naw la. Leneen li ñu ci neex nag ñun, keroog bi nga demee ci suñ Muntaxa, ci suñ kilifa bi nga toogee ak moom, da ngaa cité suñu tur ñun ñëpp.
Xamal ko ne ko sax njabootam fa ca ña nga nekk ca lañ war a nekk. Kon yow buñ dajee yow war nañ laa wax ne la jaajëf. Ginnaaw bi laa déggaat Sëñ Muntaxa di gëstoo ko laaj ak teraanga yi ngeen séq yëpp, te loolu xam naa ne njëñ mi xam na ci dara. Naw gam la naw ba tax mu woo Cheikh Ibra xaritu njëñ mi di waxtaanaat ak yow ci moom, néew na lu ko Sëñ Muntaxa di def. Nit gane si ko ba ñibbi mu toogaat ak nit di waxtaan ci yow, loolu su ma la ko waxutoon doo ko xam. Kon ba ci bërki démb rek bi ma Sëñ Basiru woowee, mi ngi lay laaj di ma laaj bis bi nga xam ne si nii da nga doon sàkk mu ñëw ca, mu wax ma gàllankoor yi ko ci tee ñëw. Mu ne ma waaye xam naa ne baa duma jàppal dara. Ma ne ko du nit koy jàpp, mooy ki nga xam ne keroog bi nga jàppee ne keroog la la gën a mere, boo ñëwee la lay njëkk a reetaan, yaatal la ci boppam. Ma ne ko du saar yooyu nekkul ci loolu. Kon ñu ngi lay seedeel ne la fii ñu nekk mën ngaa jël kàddu Sëñ Muntaxa wax ci, mën ngaa jël kàddu Sëñ Mbay Si Mansoor wax ci, mën ngaa jël kàddu kilifa diine yëpp wax ci. Loola nag du xam-xam moo la ko may, du juddu moo la ko may, waaye jikko moo la ko may, Thierno.
Mbàkke Balla, da nga wax léegi ci Thierno, nit mënoo ko xam lu dul ngeen bokk ñaar ànd tukki, bokk xaalis bu ngeen war a seddoo. Ci ngay xam dëgg-dëgg lan mooy jikkoom. Nit mën na la nëbb jikkoom, waaye bu ngeen àndee tukki wala ñu jox leen alal bu ngeen war a séddoo, fu ngeen jaar jikko yi feeñ. Lépp lum la fa wan rek, xamal ne loolooy dëgg-dëgg jikkoom. Thierno Ahmad moom ambassadeur la, ambassadeur la, représentant la ci Sénégal ci li mu gën a rafete. Ndax man mii di wax ak yow, daje nañ ci àll bi ay yoon yoon, mu liggéey fa liggéey boo xamante ne nii képp kuy sénégalais, waxuma la képp kuy xaalpulaar wala ngay taalibe Cheikh, waaye sénégalais da ngay am fierté ci moom.
Dëgg la.
Te nag dafa jàng li ñoom monsieur le maire jàng ba jeexal nag.
Dëgg la de.
Xam li maire yi xam, xam li intellectuel ñi jàng nasaraan xam ba noppi, mu jàng li doomi soxna di jàng.
Dëgg la.
Waaye rafetal ko, nekk koo xamante ne ni jikkoom moo waral képp ku ko bëgg jàpp ko, jikkoom a tax. Thierno Ahmad nag dañ koy ñaanal Yàlla kattanal ko, guddal fanam, may ko wér, ndax ndamu lislaam la, ndax li mu fi dajale tey, nit am na martaba, am na daraja, am na dayote, mënul dajale lii. Kaddu yi rafet daf fi jib, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy digle di ko rafetlu. Tey meeru Grand Yoff mi ngi nii di ñaanal meeru Bambilor, te ñoom ñaar bokkuñu langue politique. Loolu lu rafet la. Politique du boddantiku, du xastante, du waxante lu ñaaw. Kon buñ demee ba ñu gis ñaar ñoo xamante ne ni bokkuñu lan, ku ci nekk di waxal sa morom mbaax, loolu Thierno Ahmad yow lañ koy sante, ndax ci sa ëtt la am. Fi may daanelee nag mooy ñu doole góorgóorlu. Yéen ñi Yàlla jox ndombo tànk, monsieur le maire bu Bambilor, bu Tivaouane Peulh, monsieur le maire bu Grand Yoff, monsieur le maire bu Yoff ak bu Tëngéej, ñu ngi leen di soññu. Jidda Caaray Kaw, li yonent bi doon soññu ñi am ndombo tànk mooy na ngeen gëstu néew ju doole yi, na ngeen gëstu askan wi, ndax nag inna lil fuqaraa la dawlatan, miskin yi ñooy gouvernement Yàlla ci kaw suuf. Képp ku bëgg sa nguur dëgër, sa nguur baax, nga yegg fa nga jëm, joxal cër miskin yi. Nguur yi daanu yépp, li leen daaneel mooy dem ba jàpp ne ñoo moom lépp, ñoo yilif lépp, Yàlla rëq seen digg. Yàlla na leen ci Yàlla musal. Kon nag Thierno Ahmad, kontaan nañ ci sa mbaax, kontaan nañ ci sa taxaw. Képp ku fi ñëw, Yàlla na Yàlla faj sa aajo.
Baax nag dañ koy wàlle, sang day sange, wëliyu day wàlle. Waaye tey li am solo mooy ñii tey titre ak fonction amu fi. Xam nga ñu fi nekk ay jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo jural ku dul Abdullahi. Moo tax papam tudd Abdullahi pour signaler ni jaamu Yàlla doo nga moo fi mën a jur, pour ñu fàttali ñun ay jaamu Yàlla. Moo tax ba mu amee lépp ba pare rañaan, ñu ne ko yaa gën ñëpp, yaa raw ñëpp, jéggal nañ la sa lépp, yaa raw ci lépp, sa xeet a gën ci ñëpp. Ba mu paree si ëllëg sa mbaam la war pour oyofal. Man mi tey su ma yëgoon kalandaw ñu ne ma ah Chérif yow tamit yaa ngi déconné, ah li du sa kii, su ma toogee ci cat bi ñu ne fii du sa place. Te yonent bi dafa dem ba gis Yàlla indi lépp ra war mbaam pour jàngale bu rëy boobu.
Li Cerno bëggal goxam mooy dafa dégg xadiisu Yonent bi saa xubbul watan min al iman, l'amour de la patrie fait partie de la foi. Bëggoo sa réew, bëggoo luy sax sa réew, bëggoo sa waa réew, fonkoo sa làkk. Waaye yow koo fonk? Jéggaani baaxul. Monsieur le maire, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar ñi fi ñëw ñëpp ak ñeen maire. Kenn du ñaan nit ñaan bu oyof, ñaan bu yàqu la. Sa yen bi yàlla na oyof, ku yenu lu oyof moo yenu woo dara. Di weeru koor bi, corona bi jaar fi def ñu ñun ñëpp chinois ñuy masque wu, ku ñendu nga daw, kenn ñemewul kenn, ñu bari jóge fi, Yàlla bàyyiwaat ñu fi ba tey ji am na lu Yàlla namm ci ñun. Comme nag ay buy jeex la, àdduna ay buy jeex la, te ay buy jeex na rafet. Lu fi waay am na bàyyi xel ne ci ay loxo la jóge woon, ñëw ci ay loxoom, te ci dina jóge ci ay loxoom dem ci loxoom, ci nettali lay mujj. Kon nañ ko sóoraale bu baax te rafetal.
Ñëpp ñu fi teewal këru diine ci turu église bi, ñu ngi leen di baalu ak di leen di nuyu, ndax ñun démb lañu um suñu koor. Yàlla def na ñaari koor yi daje nañu, ñun um nañu démb, yéen a ngi wëyal seeni koor. Yàlla na leen ci Yàlla jàppale ba ngeen um ko ci jàmm ak salaam. Yàlla jàppale leen ci ba lépp lu ngeen ciy ñaan itam mu mën a antu. Yàlla moom mi nga xam ne dara tëwu ko, mun naa sotti lépp. Ñu bokk ñaan gi. Bés bi nag mënuñu def dara dul sant suñu xalif. Ñun dañuy wax suñu xalif la itam, muy Ceerno Amadou. Suñu xalif la, ndaxte moom itam taxaw bi mu ñu taxawoo, mënuñu musuñoo bàyyi ci dara. Lépp lu mu am daf ñu ciy boole, te lépp lu muy def itam daf ñu ciy boole. Looloo waral tey suñu teewaay fii.
Waaye daal di ñaan ngeen jéggal ko de. Seer na ne li ma bëggee woon, ni ma bëggee gana du kenn ku ci ne. Ne amee temps, amee kuma temps bu mel noonu. Incha Allahu fii ci kanam tuuti, Yàlla mi ngi koy ñaan dana ko may. Kenn ku ci nekk mu jël la itam journée entière, mu saafonte ak yow, waxtaane yow, wàccee la sa wàcc yooyu wala yéegal sa yéeg waay. Ne ku ci nekk yéene na ko, waaye itam yelloo nga lu raw loolu mu wax sax de. Bu doon sagoo moom xalif bu lii yegsee, ku ci nekk mu tax mu defal la sa tapis rouge, moom mooy génn itam sol ay dàllam daal di daw gàttanu la dalal la, mu ñëw mu lay servir boole ca. Bu doon sagoom, ndax loolu mooy yitteem, ndax seen teraanga munu koo fay dey. Ne weeru koor weer bu xaw a metti la, ñu bari itam ndog ndegu ca kër ga rek la, kër ga rek la ñu bëgg a ndogu la. Ngeen bàyyi seeni kër, ngeen ñëw bokk ak ñun tam ndogu nii. Waaye charge bu rëy ngeen gàlloote. Ceerno ne mënuma leen ko fay, Yàlla Yàlla wuutu.
Benn weer mënu la dàq weeru Ramadan, lan moo dàq jéggalu abadan tey ma raxasat say bàkkaar ruju duwaat mbokk yi baal leen ma ya Rabbi jéggal ma.
Ci barke Shahru Ramadan. Shahru Ramadan.